Maaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar. Ñu war ci ànd tey ak Fallou Galass Sylla di sunu confrère. Fallou Galass Sylla, ñu ngi lay nuyu.
Ña ngi lay fay, Assane Thiam.
Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci Confédération nationale des travailleurs du Sénégal doon amal benn conférence de presse. Fallou Galass Sylla, loolu naka la demee?
Comme ni nga ko waxee noonu la, dañoo amal ab janook taskatu xabaar yi ñu mel ngir daal di nag naqarlu bu baax a baax retard yi nga xamante ni amoon na ci seen salaire yooyu nga xamante ni ñu ngi ko war a percevoir, muy agent municipaux yooyu nga xam ne ñu ngi affilié wu ci CNTS. Ñoom ñooñu sax tamit yamuñ ca, ndax tamit àddu nañ ci li nga xamante ni moo di emploi fictif yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko foofee ci bokk moomeel bu Kaolack. Ñoom ñooñu tamit di dem bay àdduna sax nag emploi fictif yooyu ne nag war nañ koo leer, waaye tamit rek càmbar ko ba ñooñee nga xamante ni ñi ngi laal salaire te liggéeyuñ, ñu daal di fexe ba ñu leen génnee ci mairie bu Kaolack.
Comme ni nga ko waxee, fexe ba duñ leen génnee ci mairie bu Kaolack. Ñii di cellule bu communication bu ndey ji réew bokk moomeel bu yees bi mel ni dañoo weddi wax jooje.
Ñoom ñooñee dañoo indil ak weddi ñoom nag ci cellule de communication bi nga xamante ni sax Abdoulaye Gueye moo ko jiite, ne rek wax yooyu nga xamante ni ñoom waa CNTS bu Kaolack wax nañ ko nag, nee nañ amuñ ci dara loo xamante ni doon na ci dëgg. Ba ñoom sax nag nee nañ dinañ commettre benn huissier boo xamante ni dina ñëw daal di constater li nga xamante ni moom moo di siège u CNTS boobee, ba ñu daal leen di fexee nag nu ñu leen jëlee foofee, ndax nee rek ñoom ñooñee la ñuy def foofee ca fa nga xamante ni moo di ca mairie ba méngoowut ak li nga xamante ni moom mooy doxalinu mairie bi.
Jërëjëf, mu mel ni baat ak tontu lay mujjee nekk, ndaxte kii di Abdou Ndiaye moom it wax na jëmale ci kàddu yooyu.
Moom it encore ginnaaw bi nga xamante ni mairie bu Kaolack génnaat nañu, moom it dafa génnaat di wax ne sax nag ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa mairie bu Kaolack, li ñuy wax nag tegu ci woon, ndax nag ne nag siège boobee nga xamante ni ñoom ñoo ko fa def muy siège CNTS bi nag, lu tolloo ko 40 at a ngi nii ma nga fa te benn maire mujj cee yooyu yàbbi. Moom noomee nag di Abdou Ndiaye di wax ne sax bu ñu bëggee tëj li nga xamante ne moo di siège CNTS boobee nag, dinañ jaar ci li nga xamante ne moo di seen i néew.
Jërëjëf Fallou Galass Sylla. Bu ñu jógee ci mairie bu Kaolack, dañuy tàbbi ci conseil départemental. Kii di le nouveau président du conseil départemental, Ahmed Youssouf Bengelloune, ñu door di ko installé vendredi bi passé.
Mu war a jiite li nga xamante ni moo di département bu Kaolack ci 5 at yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Moom Ahmed Youssouf Bengelloune daan nañu koy installé ci fi nga xamante ne moom moo di bopp conseil départemental bu Kaolack. Mu mel ne sax ni ki tey jii la war a amal li nga xamante ne moo di passation de service am ak ki nga xamante ni moom mooy président sortant bi di Baba Ndiaye. Ñoom ñooñu nag war a jongante, war a rek jokkalante li nga xamante ne moom moo di leng yi nga xamante ni nag jëm na ci conseil départemental boobee, ba mu mën a wéyal li nga xamante ne moom moo di liggéeyub conseil départemental. Moom Ahmed Youssouf Bengelloune sax ci bi ñu koy installé, moom ab mauvaise nouvelle boo xamante ni dal na ko fa, ndax nag ginnaaw bi nga xamante ni rek ab waxtu lañ ci tekk ci installation bi rek, ki nga xamante ne moo di grand frère am daal di am ab crise ba daal di ci génn àdduna. Mu nekk nag ab nouvelle boo xamante ni sax nag bu naqari la ci li nga xamante ne moo di tàmbalik ay kooku nga xamante ni moo di Ahmed Youssouf Bengelloune.
Ñu ko koy jaale bu baax a baax. Duñu bu ñu génnee ci loolu, dañuy tàbbi ci kii di Ablaye Xuma. Mu mel ni wax yi nga xam ni Ousmane Sonko di maire ci Ziguinchor, naka noonu di président bu Pastef, wax na ko. Abdoulaye Xuma, wax ji mel ni lu ko métti.
Métti na ko lool, ndax moom mi nga xamante ni moom mooy njiital coalition Doomi Kaolack, bokk ci li nga xam ne moo di mouvance présidentielle bi, àdduna ci sortie Ousmane Sonko ba nga xamante ni def na ko ci mbiri affaire yi Adji Sarr. Moom moomee di wax ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bëgg lu dul taal réew mi, ba tax na nag ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ci nguur gi ne duñ ko ci bàyyi. Moom nga xam ne moo di Abdoulaye Xuma, bokk ci APR bu Kaolack, ne nag jaral na leen lu nekk, waaye nag kenn du taal li nga xamante ne moo di réew mi, ndax nag réew mi li nga xamante ni moom moo fi nekk ak suñu mag yu baax yi nga xamante ñoom ñoo fi nekk. Kon nag duñ nangu kenn koo xamante ni dina fi indi ay ñagas-ñagas yoo xamante ni dina tax ba réew mi daal di tàkk.
Comme ni nga ko waxee, ba tey dañuy des ci langue politique bi. Kii di madame Aminata Touré nekkoon fi président, nekkoon fi premier ministre bu Sénégal, naka noonu mu jiite woon fi lii di CES, ñu tabaat ko ci beneen lu ñuy woowee coordinatrice des parrainages de Benno Bokk Yaakaar.
Moom mi fi nekkoon li nga xam ne moo di njiital conseil économique, social et environnemental di madame Aminata Touré, mu mel ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall joxaat na ko beneen nag ndombo, moo mu jiite li nga xamante ne moo di parrainage wala ak loolee nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm. Moom soxna si nag daan nañ koy tabb nag li nga xamante ne moom moo di tabal boobu sax ñu ngi ko defee ci fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Kaolack, ginnaaw bi nga xamante ni sax moom président Macky Sall mi ngi fi doon amal ab visite ngir daal di nag jagleel ñi nga xamante ni ñoo di militant wala tamit partisan yi nga xamante ni nag ñoo nekk fii ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci zone centre. Kon ñu mën a jàpp ni rek moom soxna soosu leen nekkaat amaat na confiance ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ngir ñu jëm ci wàccaayu li nga xamante ni moo di élection législative yi ñu jëm.
Ñu waajal wàccaayu élection législative yooyu ñu jëm ci tali bi, ñu nemmeeku ci ab accident bu métti fii ci diwaanu Kaolack.
Comme ni nga ko waxee noonu la, ni kii sax nag ci weekend bi la am, muy accident bu métti métti boo xamante ni sax nag am na ci benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam, muy ab nag Jakarta boo xamante ni nag benn bus moom moo ko tànc. Mi mel ne nag loolee mi ngi am ci nekk samedi jile ñu génn. Mu nekk nag ab accident boo xamante ni sax mën nañ nemmeeku ne énième accident la, ndax nag ci semaine bi ñu génn rek am na beneen accident bu mel noonee daal di amoon te fa nga xamante ne moom moo di Bongore, ba am tamit keneen ku ci ñàkk bakkanam, ba taxoon sax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Jakarta maan daal di révolté wu ba taal taxi boobu noonu. Mais nag beneen naqar daal di dalaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Jakarta maan yooyu. Ñoom sax ci seen biir kàddu ñi ngi àddu rek ne fi mu toll nii nag war nañoo nag régulariser bu baax li nga xamante ni moom moo di dem ak dikk bi ci diwaanu Kaolack, ndax nag ne nemmeeku nañu ne saa su nekk rek accident day am, te ci lu ci bëri ñoom ñi nga xamante ne ñoo di Jakarta maan yi ñoom ñoo koy la gàlloo. Ba tax na nag ñi ngi ñaan rek li nga xamante ni moom moo di nag autorités yi ñu defar ay doodaan yu bare bare bare, waaye tamit rek gën a xoolaat bu baax a baax joyanti li nga xamante ne moo di secteur transport fii ci dëkku Bossé Kumba jigéen bi di Kaolack.
Jërëjëf Fallou Galass Sylla.
Jërëjëf Assane Thiam.
Ci loolee la ñuy daal di ndar keppe lii di jotaayu xibaar yi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.